Waaw, kon bu kenn ñëw ci man di wax dara ci man lu ñaaw. Yow mi may seetaan, ma toog ci télé bi di Mbàkke Sylla, ami mbokk nga, ami mbokk nga, fas yéenee wax ci lu ñaaw ci askan wi pour woon Sénégalais yëpp ne leen Mbàkke Sylla baaxut. Bu ñëpp nangoo ne Mbàkke Sylla baaxut, yow da lay jariñ dara? Yow du yokk sa mbaax gi, du wallahi du la jariñ dara. Léegi te Imaam Malik nee na bu ñu tuumaalee sa moroomum jullit ne moo def nangam, na nga ko layal 70 lay ngir setal ko, waaye bul ko layal sax wenn lay ngir di ko jéem a dugal. Yaa Moussa, tomb boobu tomb bu am solo la boo xam ne mënoon nañ ciy wax ba suba, ndax niñ jàpp ne noonu la amee njariñ.
Weesu na am solo, weesu na am solo. C'est Oustaz Mbacké Sylla. Xam ngeen ni dañuy allier utile ak agréable, rawatina spirituel bi ak temporel gi. Alors fi mu tolloon, Mass Mboup, yow laay bëgg a jox kàddu gi. Coowal saaga yi, mais surtout kaawu ardo bi ak li mu artu ak li mu wax, ban jàngat nga ci am?
Waaw, yaa Moussa, xam nga am pénc dañ koy organiser. Am réew dafa am lu muy doxee. Dafa am lu ñuy woowee démocratie, am lu ñuy woowee anarchie. Démocratie, lu ñëpp bokk, ñëpp am ci cër la. Waaye anarchie mooy lu waay neex def. Depuis un certain temps nag, dañu gis ay nit yoo xamante ne boo gisee seen démarche rek xam ne dañ leen a ngemb, parce que ay activistes lañu, ay chroniqueurs lañu, ay nit yoo xamante ne seen mission jarul sax ngay wax, le public xam nañu ñii lan la ñu bëgg. Parce que nëbbatuwuñu. Encore une fois, da ngay gis dans les plateaux télé des gens yoo xamante ne bu doon Adji Sarr kenn du leen xam. Ci dossier Adji Sarr la ñu langam bu ko wax ju ñaaw, wax ju ñàkk teggin. Waaye nag ki nga jël ay kàddu yu ñaaw di ko ko teg, Yàlla di ko dimbali. Nga jël ay kàddu yu ñàkk teggin di ko ko teg, sunu Borom di ko jagal. Lu ne nga jéem ko ci jëm ba tey ji Yàlla def ko, dénk ko réew mi. Kooku toogaat nekk kilifa ci réew mi, nga yëkkate woon ay kàddu yu ñàkk teggin di ko ko teg. Au nom de quoi, Abbas? Loolu mooy rupture? Est-ce que loolu mooy rupture, encore une fois?
Non.
Un État doit se faire respecter. Président de la République, il est protégé par l'article 80 bi ñu wax.
250.
Premier Code pénal, mais premier ministre aussi, hein, c'est pas n'importe qui dans ce pays.
code pénal. Tout à fait.
Te nañu xool ñan ñooy saaga ak ñan ñooy xaste. Man de, des fois damay jékki-jékki am déception, am lu ma metti su ma gisee cette presse là, une certaine presse, pour bañ a tooñ ñëpp. Damay xëy presse bi xool la une des journaux, mu leer la ne lii ñi wax ak ñiy titré, xaalis moo fa jaar. Parce que da ngay jékki-jékki rek une certaine presse bu jóg di défendre Moussa Fall, général Moussa Fall. Nga jékki-jékki gis presse boo xamante ne seen mission lan la? Seetal Tahirou Sarr, war ne noonu nit ku baax la, du sàccut bu leen. Nga gis presse boo xamante ne boo laalee Farba Ngom, ñoom ñëpp jóg, titre yi changé, la une des journaux. Nga gis une certaine presse boo xamante ne Amadou Ba lay bañ nga laal ko. Te nag dafa am loo xamante ne indiscipline la, reewande la, du leneen. Encore une fois, ñii man dama jàpp ne liñ leen may dafa ëpp. Su ma déggee Abass Fall, kàddu yu mu wax génn, mu ne mais dakk na, jeex na, dootuñ permettre kenn muy saaga un premier, muy saaga Ousmane Sonko. Te boo xoolee, Ousmane Sonko rek la ñuy saaga, ndax moom mooy seen problème, c'est le porteur du projet. Moom la askan wi bëgg, moom la askan wi wóolu, moom la jeunesse bi jox confiance. Te ce Ousmane Sonko là, il a été traité de tous les noms. Ousmane Sonko, mais lu ne teg nañ ko ci daram, ëmb na rek la déggul. Je te jure, jihadiste, salafiste, rebelle, dem ba marginalité benn xeet ci réew mi, ah, jël partem tas ko, plus de 2000 et quelques détenus ñu dugal leen ci kaso bi. Ay taxaw nit, ay nit taxaw di xeex pour démocratie, pour liberté, ñu faat 80 personnes. Léegi ces gens là, ñoom bi ñuy xeex loolu ba réew mi taxaw tey, ñooñu fan la ñu nekkoon? Fan la ñu nekkoon? Le cas de Ardo, xam nga man Ardo dama koy yërëm, parce que pour man dafa soxla assistance. Dégg naa muy demander asile Suisse ak fan, xaw ma fan. Dégg ko jëru Ndiasse muy demander asile, comprendre nga? Ba pare Dafa am loo xamante ne oustaz Mbacké Sylla mu ngi koy wax léegi. Waaye mën nga opposé wu. Parce que dans un pays, il faut un gouvernement qui gouverne, une opposition qui s'oppose. Waaye opposition d'idées, une opposition constructive bu mën a jariñ Sénégal. Waaye yow mbiri mbàcc nga génn taxaw xool fu mu gën a bone nga teg nga saaga premier ministre du Sénégal. Loolu fan lañ ko teg dans ce pays là? Du lenn lu dul impolitesse, reewande la. Te nag koo ci convoqué, koo ci convoqué.
Ah, artu na de.
Koo ci convoqué. Non, xam nga Ardo, man franchement, bon, daan naa ko invité, xam naa Ardo bu baax. Xam naa Ardo bu baax. Dama jàpp ne lii mu def nii moom fu mu toll nii, ginnaaw gaa ngay tëggi tama. Ndax fit wi dalatul. Suba lañ ko convoqué, lu ne mu ngi koy wax. Lu ne mi ngi koy wax, lu ne mu ngi ciy dugg. Finalement da ngay dem ba am yërmande, da nga naan kii lan moo ko taxoon muy wax encore une fois. Keneen ki ñu convoqué yóbbu ko tribunal, ay jooy ay jooy la mujjee foofu. Ba juge bi tiit jéggal ko.
Bon.
Ah non, xam nga ko. Xam nga ko. Bi juge bi ne 6 mois dafa taf gémmiñ gi, rangoo ñu di bas basi. Jooy yi métti la fa jooy. Biir tribunal bi. Ah, amuñu jom, ay tapet lañu. Moo ndax man dama jàpp ne y a trop de laisser aller. Déjà ci chroniqueurs yi. Man dama yaakaar dafa am chroniqueur yoo xamante ne dañoo am gàllaaj wala ñoom ay intouchable lañu. Parce que tout le temps, non, booy xool yenn chroniqueur, bëgguma sax tudd seen tur. Yenn chroniqueur yoo xamante ne dañuy toog ci plateau yi suba ngoon, guddeeg bëccëg, di saag régime bi. Mais nag lenn moom booy ba ñu xam ko.
Voilà.
Dootuñu permettre kenn muy yëkkati ay kàddu yu ñàkk teggin di ko teg ci deru Ousmane Sonko. Parce que c'est pas n'importe qui encore dans ce pays. Koo xamante ne bu jugee 2 millions de personnes jug. Koo xamante ne tey jii li mu fi mu jaar ba tax tey jii muy doxal nekk chef du gouvernement. Mais am ay moom du leen tontu. Parce que Ousmane Sonko am na leneen lu mu tal lu dul ay tontu ay nangam. Fam yoo xamante ne ñun ñoo koy def. Ñooñu di dérégler ak ñooñu di def yi fi dof, ñun ñoo leen di mettre à leur place, teg leen seen ànd. Waaye justice aussi dafa war a sévir. Xam nga dama lancé alerte, grand Abdoulaye. Dama ne xam nga fu ñu jëm mooy lan? Dem ba Pastef di fajal boppam.
Yàlla buñ fàgg.
Xam nga lu tax? Bu justice jëlu ay responsabilités am, Pastef dana fajal boppam. Parce que dañu gis nit yoo xamante ne man mën naa bañ a yem ak jëwriñ Yacine tempérament ak Oustaz Mbacké Sylla keneen. Am na koo xamante ne dof bu ñu dof por la goma ko ba mu ne kàdd kàddaaral. Kooku boo saaga Ousmane Sonko amul sago boobu. Bu justice deful yoonam, bu xëyee ba dajee ci mbedd mi mën na laa yéen brique wala dara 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 xew ci. Donc nag dafa am loo xamante ne ñun mooy suñu sécurité.
C'est important.
Mooy jëmal réew mi. Moo aussi respecter suñuy kilifa. Ba kenn du aussi mën warul jël lu ñàkk teggin di ko teg ci deru Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye. Loolu moom waruñ koo may kenn ci réew mi.
Merci beaucoup. Abdoulaye Mbow.
Bon, déjà, il faut rappeler que en février 2023 dafa am benn structure bu ñuy wax Forbidden Stories, boo xam ne ay journalistes ci àdduna bi, di journaliste d'investigation, dañ ci liggéeyoon. Waxoon ni nguur gi fi nekkoon dafa lëkkaloo woon ak benn société israélienne boo xam ne dañu doon créer ay faux comptes yu bari, des centaines, des milliers de faux comptes yoo xam ne dañu doon saaga ay kilifa diine, kilifa aada ak yu demee noonu. En son temps, ministre porte-parole du gouvernement bi gënoon na ci weddi, mais je pense que fa la yem. Mais li journalistes yi liggéeyoon, defe naa ni loolu kenn du ko dingi. Pour wane nii rek que ni mbirum saaga, encore une fois, yaa Moussa, wax naa la ko fi nii ne la su ma dugg si woon Sénégal 7, fekk nga invité koo xam ne dañ ko xamee ni saagakat la ci réseaux sociaux, mu toog fii. Am naay fullay wan la ginnaaw, ñibbi sama kër dem toog.
Yàlla bu ma ko def sax.
Voilà, parce que du ma bokk ak saagakat ak fépp foo ak foo mënti far nag, ak koo mënti faral laa wax, ak koo mënti faral. Man du ma la déglu,